Ngi jot.
Waaye Même ci boobu question la sëriñ bi moom mu ne ndeyam, ndeyi ndaw sa ak baayu ndaw sa ak baayam moom ak yaayam ñoo def loolu.
ñu ñaanante.
Waaye moom bëgg na jabaram, jabaram it bëgg na ko te d'accordul ca la ñooñee def. Loolu lañ laaj seen atte ñoom ci lislaam. Lu mu
ñoom tooñ nañ leen, dañ leen a tooñ. Bu fekkee ne xaadi fi amoon, dañuy, maanaam li ñuy wax porter plainte, dañuy dem clamé. Bu ko defee xaadi jee koy seet nag, ndax faw ñu seet illa yi tax ndey kii ak baayam ak ndey kii ak baayam, ndaxte ñeent ñu bokkul lépp mën naa am ñu am seen raison boo xam ne moo tax ñu bëgg mu tas. Bu demee xaadi ji mooy seet raison bi lan la, ndax daf leen di woo ñu taaj leen ñu toog, kenn ku ci nekk wax, ñu dégg nag ndax lii kon yoon tas na ko wala yoon tasu ko.
Kon mbokk yi, defe naa loolu leer na kon naññi.
Ñu ñaanante.
Ci googule wàll leer na.
Ñu ñaanalante kon xanaa wala.
Kii beneen la moom it boo xam ne yitteel na fi ñu bari. Ñaar lañu bokk benn laaj, ñu jël benn ba.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne dafay denc xaalisam ci banque yi. Mooy ñiy denc seen xaalis ci banque yi, ñu ne ndax intérêt ji araam na wala araam.
Waaye wax nañ ko junni yoon, kooku moom daanaka soxlawul moom. Intérêt moom, waaw, intérêt moom jullit du ko kii.
Ñu jël benn.
Wala neexee nga bàyyee leen ko, wala nga seet na ngay def, waaw.
Kon benn bu mujj bi.
Waaw.
Mooy ki dafay laaj ñu waxal ñu tuuti ci Luqmaan moom mooy kan. Kan mooy Luqmaan? Ndax ab yonent la woon wala hakim la woon wala lan la woon?
Luqmaan du woon yonent, xakim la woon. Xakim mooy li tubaab di wax un sage. Un sage nit la koo xam ne kii boppam day fees dell, muy nitu xalaat kat, am xalaat yu jub, te moom ci boppam mu di ku jub, nit ñi di ko laaj xalaat, muy jubbanti nit ñi itam, di leen yar, di leen yee. Luqmaan benn ku ñu moom la woon, nit ku ñuul la woon, du woon yonent, waaye nit ku Yàlla joxoon sagesse la. Moom laa wax léegi ne borom Asal Masalik li mu ko waxee ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjaxil aqwali lakin awliya. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu yonent la, waaye wax ci gën a lëng ji nga xam ne moom la nit ñi, ulama wu lislaam moom la ñu sukkandikoo, moo di wàllu la woon, du woon yonent, sage la woon boo xam ne amoon na wilaaya, maanaam nitu Yàlla la woon boo xam ne dafa amoon xikma, xam-xamu xikma, sagesse lool, waaye du woon yonent. Am nag ñeneen ñu wax ne yonent la, waaye ñeneen leen ëpp doole, ñeneen du yonent, ñoo leen ëpp doole, ñoo ëpp doole. Kon bismillah, ñu ñaanalante bopp. Waaw. Da ngeen am laaj yu doy waar, yu baax, yu am solo loola. Bu gàtt, nu tontu ci tontu lu gàtt, nu ñaanalante ndax waxtu takkusaan wi jot na ba noppi, nu war a julli ji. Bari na ci laaj yoo xam ne bari na fu ñu ko tontu. Koo ci xam ne ittewoo nga itam bande yi ñuy enregistré, lu bare ngi ci, ndax am na ñu ci am ay 300, 400, lu kon bari na. Am na ku ñuy wax sëñ Daam Sëy, ma nga nekk Dakar, marché Ngelaw. Am na ci lu mat 400 ñu manqué, te da ngay taxaw mu enregistré la jox la. Touba it am na ci ñu ci am ay 300 ak 200. Te bari na lool loo xam ne lii ci téere yi da nga xuus lool soo koy gis wala doo ko gis, te boo dégloo band yi da nga ko gis. Jàng nag moom dañuy wax rek ne jàng moom xeetu jàngin wu ne am na. Nit ki du caa génne fab sa téere ubbi ñu di la tëralal rek mooy jàng, wala nga fab àlluwa teg ci sa penk ñu di la saa rek mooy jàng. Xeetu jàngin wu nekk am na, te jàng dañ ne minal mahdi ila lahdi, mi ngi tàmbalee fi nga juddoo ñu teg la ci berceau bi ba bi ngay dugg ci bàmmeel, ndax njàng du jeex mukk. Te it nit ki fu mu toll war nay jàng, ndax jàng boo jëfee gul woon te jàng rek xam gi rek am na tuyaaba yoo xam ne du jeex. Léegi nag gannaaw waxtu takkusaan wi jege na, xam rek ne nit ki ni ñu ko waxee woon ca tàmbali ba rek, kii jéem a gën mooy gën ba faw, kii jéem a raw moroomam moo koy raw ba faw. Nit ki lépp lu mu am gannaaw Yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar ak jéem a xam li baax, mu jaral ko dara, mu jaral ko sonn. Ndax dañu ne nit ki boo bëggee xam fi ko Yàlla toll, na nga seet fa mu toll Yàlla. Fa boo bëggee xam fu mu toll Yàlla, na nga seet fi ko Yàlla toll, fi ko Yàlla jaral rek. Xam ne kon góorgóorlu moom boo ko defee lu mu tuut tuut doo ko rëcc mukk. Faral na ñuy wax ne boo toogoon sax ba mu yàgg nga ne astaghfirullah al azim wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, yomb na, waaye te buñ la ko fayee ëllëg doo ko xeeb. Te dundug nit li tax mu barkeel mooy bañ a neenal jamono. Te it nga xam ne lépp loo am li koy maye mooy muñ coono, muñ naqar wala muñ nooflaay. Am loo xam ne da nga koo sas sa bopp, lu mu néew néew bis bu ne nga def ko, dana raxas xol, dana setal xol, ni ko sëñ bi waxee ci Masalikul Jinaan. Waaw, daje yii ñuy daje waru la neen, waru la neen gi mooy nit ki lu bon bon rek am na lu mu fàttaliku wala lu mu jàpp, bu ëllëgee mu jëriñ ko.
Ni ñu ko waxee rek, lu baax yomb na. Da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee, ndax kon da ngay yokkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: ad-diinu yusrun ma saarahu ahadun illa xalabahu, aw kama qala alayhi salatu wasalaam. Diine moog leneen lu mu mën a doon rek, ndànk ndànk, tuuti tuuti ngay def, nga amuk way akuk takku di ko def, da ngay gën di yokku, di ko gën a yokk, di ko gën a man, di ko gën a xemmem, ba nga xam ne daf lay neex neex goo xam ne ki tàmm damier wala bëloot wala mu tàmm cigarette wala mu tàmm seetaan lamb wala lu mu doon, nam ko intéressé ni la diine ji intéressé koy gën a foor, ba daf lay da ngay mujj mu moom la, dootoo ko moom. Ba nga xam ne nekk di julli da ngay am bànneexub leeri julli, am bànneexub jaamu Yàlla, am bànneexub ngëm. Waxtu takkusaan wi jege na, laaj bi xanaa nu tontu ko lu gàtt.
Kon laaj bi benn waay moo ko fi laaj, mu ne ci wax ji nga waxoon démb ne ab kudut ab jullit du jar ñu di ko ñaanal. Kudut ab jullit.
Waaw.
Waaw, moom li mu bind. Du jar kon ñu ñaanal ko. Mu ne tam gis Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne irham Jami alwara.
jami alwara.
Boobu benn la ca. Beneen bi ci des mu ne mi ngi laaj lu tax Cheikh Ahmadou Bamba atteewut ci an nafsa bi nafsi wal ayna bi ayni. Mu ne lu tax?
Bu njëkk bi, irham jami alwara, Cheikh Ahmadou Bamba ko wax radiyallahu taala. Xam nga dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun.
Alhamdulillah aqil mubin man kawnuhu yabin ala alkitab muhtadi maha jami.